Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki daara ji, maa ngi ñëw tey seerwaat Serigne Mouhalim. Macha Allah, émission bi am na solo, gàtt na waaye am na solo. Tey dem kawe na njort it, wax dëgg kawe na njort li nga fi jàllale nii. Daanaka sax kawe na lool njort nag, ndax jàpp nañ ne xëy na doo fi mën a wax sax li nga fi wax nii. Li nga fi wax nii doy na sëkk, doy na sëkk ci ku bëgg a xam tolluwaayu guerre bi fi mu toll nii ak it lan moo ko sabab dëggantaan. Histoire bi nga xam ne moom moo dox ci diggante Irak, Israël, fañ jógee yépp tënk nga ko ci sa vocal yu gàtt yi nii. Xam nga ne ki xamul mën na cee sukkandiku ngir xam lu bëree bëri. Ñu ngi lay sant bu baax a baax ci turu mboolem fondation bi, di la gërëm, di rafetlu sa taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci wàllum médiatique, mooy wàllum information yu mel noonu. Muy loo xam ne ñu ngi lay ci ndokkeel bu baax a baax, di la ci safoo, di la ci tiitaroo bu baax a baax, di la ñaan si borom sàmm la te aar la te gën laa dëgëral. Xam naa kon xam naa ay question yooyu du ci mën a am, ndax ni nga ko waxee sa jot bëriwul, te xam nañ ne keppaango yi ñu ngi lay xaar ci information yi. Moo tax dañuy daal di yeewi rek, bàyyi la nga daal di dem. Bu ko defee ñëw bi keppaango, ku ci mën a commentaire lu mu ci mën yokk mu daa ko ci yokk, incha Allah. Jërëjëf sëriñ bi. Waaw, ginnaaw loolu, ginnaaw ba ñu santaate Mouhalim, gërëm ko, xam naa di ko yeewi di mu delluwaat ci yitte. Ginnaaw loolu, képp koo xam ne xëy na mën na cee yokk dara, ay commentaire yu mel noonu, ñu daat koy dolli ko. Man na xëy na li ma ci bëgg a ñëw mooy xëy na ay mu jaradu ay gendeeku wala ay fàttale yoo xam ne dama koy jëmale ci mbokk yi, ndax keppaango yi moom keppaango yi donga daara yeeg ñoom ñoo fi nekk. Jëmmi xeex bi, man dama jàpp ne du xeexu diggante ñaari état rek comme ni ko ñenn ñi jàppee. Man dama jàpp ne diggante xeexu jullit ak yéefar, man loolu la jàpp, maanaam diggante jullit ak yéefar ñoom ñooy xeex. Moo tax man du mënuma comprendre ñi nga xam ne ay jullit lañ di wax ashhadu an la ilaha illallahu ba noppi di wax ne xeex bi ñoom seen yoon nekku ci, wala boog ñu jàpp ñu taxaw ci ginnaaw Israël. Non, duñ ko wax nag carrément mu leer, mais ci dëgg-dëgg Israël lañu àndal ci xeex bi, nga xam ne man jëmmi Iran moom lañ noonu. Loolu suñu mbokk wahabis yi ci loolu la ñuy wax, loolu la ñuy wax jeex rek nga koy dégg. Loolu nag jàpp naa ne ci ñumte yu tari la bokk, ndax jëmmi Israël ku ko xam histoire am, donte Mouhalim tënk na ko, waaye histoire Israël ku ko xam na nga xam ne ni Israël du yoon, maanaam ca dëgg-dëgg ni ko Iran jàppee noonu la ko jullit yëpp war a jàppee, muy bañ koo jàppee état boo xam ne bu existe la, maanaam bu taxaw la. Loolu jullit ñëpp ci loolu la ñu war a jàpp. Mais Israël du réew moo xam ne dañoo war a ànd ak moom di dund waxataa dund ci jàmm, déedéet. Te loolu li koy firndeel mooy bu yemoon rek comme ci ñëw dëkk, maanaam koo xam ne doxandéem nga amoo foo dëkk, ñu daal lay fat, boo yemoon ci loolu sax ñu mën a waxtaan, xool ba xam naka la ñuy dundee ci jàmm. Mais yemoo ci loolu, mais da nga occupé suuf si jàmbur ba noppi nag wëlbatiku di leen rey ak di leen gàddaayloo ci seeni suuf, di ko nangu, di leen def lu nekk. Kon jullit yëpp dañu war a mànkoo ci taxaw xeex ak Israël. Loolu moom fardu ayn la wala bu fardu kifaaya la. Non, fardu ayn sax la war a doon. Léegi rawatina bu fekkee ab ñu jóg nañ ngir jéem a xeex ak ñoom, boobaa day nekk ci warte fi jullit ñëpp ñu nekk seen ginnaaw. Wax yoon mukk xeex bu mel ni nga da nga ciy neutre wala boog Israël laa far wala ñu noonu. Li nga xam ne nag moom moo sabab loolu, maanaam ba ñeneen ñi am benn taxawaay boobu, si Maali mu ngi ko doon junjee ci biir, mooy Iran nekk gi nekk ay chia, nekk gi nekk ay chia. Daa bëri ci surtout suñu mbokk wahabis yi, ñu ne dañoo jàppul chia ñu ay jullit. Ñu fi ne wahabis yi dëgg dëgg boo waxtaan ak moom ñi, waxtaan boo xam ne waxtaan biir la, ah dalay xamal carrément ne Iran nekkul ay jullit, ndax na ay chia lañ, ndax dañu saaga saxaaba yi nangam nangam. Loolu nag damaa jàpp ne ci ñumte yi nga xam ne suñu borom da ko nattoo jullit ñi ci la bokk, ndax waroon nañoo mën a wuute ci ay xalaat mu noppi nag kenn ku ne nangul sa morom. Comme masalan ni nga amee ci attey fiq yi, nga xam ne day gis ne mazahib bi day bëri, kee day waxale, kee waxale, kee waxale, nga xam ne mën nga ko toog bay téeméeri xalaat, mais teewul kenn ku ne day nangul sa morom. Mais boo ñëwee ci wàllum xaqida, kenn maanaam kuréel bu ci day takfir morom, day jàpp ne morom nekkul jullit. Chia yi day jàpp ne ahlu sunna nekkul jullit, wala boog ñenn ci ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ëppal. Wahabis yi jàpp ne chia yi nekkul jullit, sufyaan yi jaar ne nangam nangam. Te ci dëgg-dëgg mënoon nañoo wuute ci xalaat, mais kenn ku ne nangul sa morom, jàppee ko sa morom, sa mbokkum jullit. Loolu mooy li nga xam ne moom moo waram. Loolu nag tekku ne dañu ànd ak ñoom ci seen i gëm-gëm, déedéet. Ñun liñ gëm mooy saxaaba yëpp nangam, liñ gëm mooy nangam, gëmuñu ñuy wax imaama, gëmuñu nangam, gëmuñu nangam. Chia yi loolu lañ gëm, mais teewul dañu jàppee seen mbokk jullit, ndax lan jëmmi arkaan ñoo ko bokk. Maa li nga xam ne moom mooy ponk lislaam yi juróom, ñoom dañuy julli, dañuy woor, dañuy aji Makka, dañuy natt asaka. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy boole. Léegi nag benn benn masaayil yi nga xam ne wuute gis-gis la, loolu waruñoo tàggale. Moo tax kon foofu laa ne woon moom danaa ci tàmbale, ngir xëy na ñi nga xam ne xamuñu mën nañoo toog réer moom noonu ci réseaux sociaux yi mel noonu, di dégg ñuy ŋàññi Iran ak di leen tuumaal yu mel noonu, mën ci ànd. De loolu lépp buñ ko gëm, wuute xalaat la, wuute pas-pas la, mais kenn ku ne mën na gëm lam gëm, mu noppi ñu des nekk ay jullit. Léegi nag bu ñu duggee si lañ ko mën. Léegi nag ñun bàyyi ñoo ñëw di leen aar ci seen noonu yi nga xam ne ñoo leen wër, muy Iran yu mel noonu, teg fa nag seen i base militaire, di leen nax, di leen nax, maanaam di yóbbu seen alal, maanaam ñu ngi leen di fay comme si que ñu leen di aar, fekk loolu dañ ko def rek ngir mën leen a dominer. Léegi nag nga xam ne kon boo demee ci Moyen-Orient bi, foofu fépp Amérique dafaa fees del ak ay base militaire. Léegi nag Iran, bu fekkee Amérique daf koo songu te Iran amul ay missile yoo xam ne mën naa jógee foofu dem ba Amérique, Amérique dafa sori, comme ni nga ko xamee, li mën a def mooy ngir mën a fayu ci Amérique mooy day bombardé réew yoo nga xam ne moom moo ko wër. Mooy yaa ngi moo tax mooy gis muy bombardé ay Émirats, ay Qatar, ay Saoudien, waxata Saoudien yu mel noonu.
Kon ci dëgg-dëgg base militaire yi fa nekk ñoom lay bombardé. Ànd loolu lépp nag teewul Iran sax day génn di ko maanaam di war a ne xëy na bombardé gi sax neexu leen, maanaam di jégalu, di wane ne ñun suñuy mbokk jullit lañ leen jàppe, mais nag dañoo tooñ te mënuñu ñàkk a fayu. Loolu muy loo xam ne ñëpp dañ cee war d'accord ñoom. Ndax arab yi ñoom ñooy yambare yambare goo xam ne Amérique jël seeni base militaire di ko def seeni réew, te loolu moo warul woon am. Comme que ñàkk nañ fa la ba loolu am nag moom Iran am na droit, am na xàq ci bombardé camp militaire yi nga xam ne moom moo nekk foofu noonu. Moo am beneen point boo xam ne Mouhalim juju na ko, xam naa ne su ma toppee day gudd ndax Mouhalim émission bi li muy gàtt gàtt dafa laal ay points yu bëri yoo xam ne bu ci nekk mën na cee taxaw def cee jàngat. Nga xam naa kon foofu lay daanele, bu ko defee ma bàyyi ñeneen gars yi, xëy na ku ci am lu mu bëgg a yokk mu laa ko ci yokk. Mooy li nga xam ne moom la juñ ci Israël, mooy gëm-gëm bi ñu gëm ne ñoom seen suuf ëpp na la nga xam ne moom lañ yor na leen. Dañoo gëm ne seen suuf gën naa yaatu lool foofu fépp, li ñuy tuddee minal Furaat ilal Niil, ñoom noonu lañu koy waxee Israël Kubra. Dañu koy xam carrément mu leer. Maanaam dañoo gëm ne zone boobu yëpp ñoom ñoo ko moom, maanaam seen suufu maam la. Arab yi ñoo leen xeexoon daal leen fay génne, mais dañoo gëm ne dañ faa war a delluwaat. Waaw, loolu lañ gëm ñoom, te dañoo gëm ne suñu borom da leen koo dëxal, yàgg yàgg danañ fa delluwaat, comme ñoom ni ñu koy waxee. Maanaam mu jarat ay xuraafaat la moom yoo xam ne maanaam du ma sa taxaw. Kon xeex bi dëkkul diggante Iran Israël dong. Xëy na kay Iran dafaa nekk di bañ jamono ji ñu xam ne kii kat liñ bëgg am mun ñu ko am, defee mi ngi taxaw, ñu nañ fexe ba daaneel ko. Fi ñu doon Iran li nga xam ne moom la réew arab yi nangu muy jébalu ci Amérique, bu ko nangoon jeex na bu yàgg. Fi ñu doon nii faat gi ñuy faat ki nga xam ne mooy mursid ba ak nangam nangam, si ma xam ne wax na ci vocal bi mujj bi ne Trump nee na kii fi nekkaan nii sax ku yees ki ñu fa ni dañ ko reer. Loolu sax man dégguma ko woon, nee wax na ko. Nga xam ne kon li fekk maanaam amuñu koo xam ne daan da leen di déggal di dox ci seeni waaw rek, maanaam duñ bàyyi ñoom. Nga xam ne kon yëf yi nekkul ne diw leen yor wala diw, waaye kuy bañ lañ bañ, maanaam koy képp koo xam ne day taxaw di bañ, maanaam ñoom loolu lañ bañ ñoom. Te loolu li fekk mi nga am rek da daal di continuer. Jokk man danañ càgg, waaye bi Yàlla dogal ñu àgg ca ba Iran daanu daal di wala boog mu jébbalu comme ni gars yi def, ñu bàyyi ko, xamal ne du ñam foofu noonu. Waaw, danañ jàllaat ci ku mel ne Turquie masalan ak ku mel ne Pakistan. Xan li ñu bëgg daal bu ñu ko amee mooy ni Saxoodiyee def, mooy réew arab yi, mooy jébbalu ci ñoom. Waaw, jébbalu daal, maanaam boo jébbaloo daal nangoo dox seeni waaw, ñu bàyyi leen nga continuer, mais li fekk loolu defoo ko moom duñ la may jàmm. Kon ca dëgg-dëgg l'islam ci boppam lañ bëggul mu taxaw. Maa tubaab bi li ñuy xeex dëgg-dëgg mooy l'islam bu mu amaat doole. Loolu moom mooy li nga xam ne moom lañ xalaatul mu am. Kon ca dëgg-dëgg kon jullit ñëpp dañoo war a taxaw ci ginnaaw Iran te xam ne l'islam moom lay représenté, bu daanoo rek l'islam moom moo daanu. Di ko ñaanal suñu borom kàttanal leen te taxawu leen te may leen doole ba ñu dàq seen noon ya. Waaw, maa ngi jégalu baax a baax nag, xam naa xadiya la boo xamee ne mënoon naa cee wax lu gudd a gudd a gudd, waaye daanaka day gudd rek te vocal yi moom bu bëree gaa ñi duñ ko mën a liir. Te suñu muallim junj na ay siiso yu am solo yoo xamee ne bu ci nekk it tënk na ko, maanaam ñëw na ci anam gu gàtt goo xamee ne dana ubbil ay afaq ki nga xam ne moom ab gëstukat la wala ba bëgg naa gëstu, bu ko defee ma tàmbalee ma mën a continuer. Bu ko defee kon ñu ngi koy santaat bu baax moom muallim, di ko safoo nag lu bëree bëree bëri, ndax Yàlla daa def mu nekk koo xam ne doomi daara la comme ni ngeen ko xamee. Moo noppi nag ñëw nag ci monde médiatique bi ci anam goo xamee ne maanaam bu xawoon a raar la, ndax ñu bëree bëri sama classe gi nga xam ne xëy na langue yi nga xam ne moom la àdduna bi di wax xamuñu ko, maanaam dégguñu arabe, dégguñu français, dégguñu anglais, ngir ñu mën a xam li xew ci àdduna bi day jafe. Ndax boo xoolee Sénégal daanaka seen xeeti plateau yooyu ne mooy télé yi duñ faral di xuus ca li nga xam ne moom mooy xew, donte danañ ci wax nang lu mais du bëri. Moo tax moom bi mu ñëwee nag, bi mu ñëwee nekk dongo daara ba noppi nag xaw a di ko wax ci làkk wolof, maanaam di joxe xibaar yi nga xam ne mooy xew ci àdduna bi di ko jaaree ci làkk wolof, loolu lay dimbali bu baax sama classe gi nga xam ne amuñu woon jumtukaay yuñ mën a jaaree bay xam li xew. Moo tax ñu ko ci sant bu baax, di ko ñaanal si mbaru gën koo kàttanal, gën koo dëgëral, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf. Waaw mbokki fondation bi, ginnaaw loolu fondation bi ñu ngi leen di xamal ne comme jumtukaay yi nga xam ne moom ngeen di jàkkaar lool nii, muy projecteur ak matelas ak lu mel ne bâche, fondation bi moom moo ko moom. Tey itam daf koy loué ci ay njëg yoo xam ne yu xewale la. Kon bu ko defee xel di leen ko bàyyiloo xel, képp koo xam ne soxla na jumtukaay yii nii rek, xëy na bu ko mënee loué ci li nga xam ne moom mooy fondation bi, moom moo gën. Xam naa ko bu ko defee ñu ngi leen ko bàyyiloo xel, di ñaan ñëpp partagé ko, yaatal ko, te dem ku ñu xam xëy na mu soxla ko rek ñu xamal ko ne fondation bi am na ko, incha Allah. Jërë ngeen jëf ba beneen.